Ba mën a assurer kaaraangey sénégalais, mais rawatina kaaraange jàngalekat. Dundoon nañ ko, mu ngi mel ni mu ngi bëgg a ñëwaat. Barke Demba Ndiaye mi gis nañu lu mel ni loolu jéye waroon a am fee ci Mbour. Fekkee nañu également li am Thiès ba ñu jëlee fii Fatou. Kon jot na nguuru Sénégal gën a yëkkati matuwaay pour assurer sécurité jàngalekat yi. Lu ci munte xew, jàngalekat yi lu ñu def mooy booloo doon benn, waaye dooloo booloo doon benn également dine bu ci jëkk organiser sitting di ñaawlu li xew fee Thiès. Lu ñuy def mooy lan? Dañuy constituer wu partie civile. Def nañ ko ba pare, te bu neexee kuy dogal lundi daañu déposer suñu plainte contre X. Li waral plainte ba, maanaam yóbbu ko ci yoon, ñu ubbi ab l'enquête, ànd ci leeral ci def jéye ji, ñu mën a teg loxo ci kawam, jébbal ko li di justice bi. Ci des nag mooy daañu gunge kii di sunu collègue di feu Kali. Syndicat d'enseignants daañu ko gunge dem di wone sunu solidarité, di koy feddali ci kanam njabootam fee ci Ziguinchor.
Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moom mi ngi ci kaso bi gannaaw bi mu waxee ci mbiri góor jigéen yi tudd ci Ousmane Sonko. Ci la ñu ko jàpp nag ba daal di koy mandat de dépôt. Kuréel gi jóg nag ngir taxawu ko, nee nañu dañoo bëgg ñu daal di koy bàyyi ndax waxu fi lu jar tëdd ci kaso. Diomaye Faye nag la ñu ni moom la ñuy waxal ndax mooy président de la République, moom la ñu fal ci bopp réew mi. Imam Malik moom moo ci wax ci conférence de presse bi nga xam ni moom lañ doon amal ci wolof, ñu teewlu ko ci.
Xew-xew yi fi am du lu ñuy laajte, loo xam ma xam ko la. Muy jàngale doon ci jël ay exemple di ci wax. Ba tey pour mu leer, Ahmed Tidiane Ndao accusé wul benn yoon monsieur le ministre Ousmane Sonko, accusé wul keneen itam. Te ku jàpp ne tudd na ko, accusé ko ci dara, dellul ci waxam nga settantal ko. Bul ko déglu politiquement, mais déglu ko ngir nga déglu ko ngir lillahi wali rasulihi, nga segg waxam ndax accusé na ko. Dafa nettali ay fait, mën nañ ne lu tax nga di ko nettali, parce que loolu lañ ko téye, mais duñ ne ko yaa ko fi sos. Léegi ñu ngi wax ne lundi lañ ko war a atte, incha Allah 8 heures. Ñu ci profité di woo képp koo xam ne yaa ngi taxawal l'islam, képp koo xam ne yaa ngi taxawal dëgg, képp koo xam ne jàmm concerné na la, ñu ngi laa woo ci projet boobu nga ñëw taxaw gungeel ñu suñu mbokku daara. Ñi ngi wax nag monsieur le président, monsieur Diomaye Faye, ak monsieur le ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar la ñuy waxal, ñooy ndayu réew mi tey. Te bokk na ci liñ doon xeex ñoom bi ñuy campagne mooy lan? Dañoo war a bàyyi ci réew mi làq doom duma doom. Doon nañ ko bañ, doon nañ bañ itam bi ñuy laaj réew mi ne lan réew moo xam ne ku wax ñu jàpp tëj, boo sëqatee sax ñu tëj la, nan ko bàyyi. Ñoom ñoo doon wax ne réew moo xam ne kenn amul droit wax li nga xalaat. Ñoom buñ commencé seen nguur ci loolu.
36 conseillers municipaux yu nekk ca Yëmbal Nord, ñoom nag ñoo daje di xarab maire ba di Babacar Ndaw. Nee nañu ni mu yore rafetul, ni mu yore xaalisu maire ba ak ni mu yore suuf sa, rawatina ca gàddaay. Te itam day violer texte yi nga xam ni ci lañ war a sukkandiku nag ngir doxal maire yi, muy texte collectivité territoriale yi. Woote woon nañ kan ca teewaloon di Aminata Ba.
Doxalin bu jaaxul yoon nekk nag li nga xamante ne moom la collectif bi ëmb conseillers municipaux yi nekk ci Yëmbal Nord daal di jàpp nag ci 2 at yi nga xamante ne maire bi di Babacar Ndaw def na ko ci boppu municipalité bi. Pape Seck bokk ci bile collectif.
Ci wàllu foncier, ñu waxoon suñu démarrage gestion que dañuy def lu ñu tuddee audit du foncier, waaye boobaak tey ëpp na at, amul benn acte buñ ci posé. 5000 mètres carrés nga leen jox fii ci gàddaay. Ñuy laaj ndax maire dafa entente directe ak Oryx lu conseil yëgul, wala dafa def ak Oryx lu ñu tuddee guerre bu am ci biir mbir mi. Ñetti projet lañ fi démarré, muy ay réfection la: foyer des jeunes, terrain basket ak maison de la femme. Benn bi dafa ñu 140 millions pour le moment, te xamuñ fi jaar. Luy niroo quart bi sax demu ci. 15 millions demande na ci maison de la femme. Bu ma ci boolee nag bavure yi am au niveau du conseil, mooy jalgati texte. Dañuy toog lu ëpp 4 weer, maire bi du woote conseil municipal, te code bi dafa ne chaque trimestre war nañ am benn conseil.
Yile 36 conseillers municipaux bu commune bu Yëmbal Nord di interpellé nag service contrôle bu état bu Sénégal.
Moo tax ñu jóg nag ne basta au maire de Yeumbeul Nord, muy Babacar Ndaw. Ñuy laaj état Sénégal di woo lépp luy corps de contrôle, muy OFNAC, muy Cour des comptes, ñu ñëw saytu commune Yeumbeul, ndax ku am budget plus de 3 milliards jot na koor yooyu ak diire di ci am, gisaguñ ci dara depuis plus de 2 ans. Ñu taxaw di ñaxtu, topp ci ginnaaw loolu di xeex.
Ci 76 conseillers municipaux yu mairie bu Yëmbal Nord, 36 taxaw tem ngir fexe ba maire bi daal di liggéeyal askan wi, lépp nag mu daal di koy jaarale ci yoon. Aminata Bakar Massar, rajo Futurs Médias.
Wéy ci biir xibaar yi ak agent École nationale des arts et des métiers de la culture. Ñoom nee nañu dafa am kuréel goo xam ne day jóg di ŋàññi directeur général bi ni mu yore. Ñoom nag d'accorduñ ci loolu. Ñoom ñi ngi ñaawlu bu baax a baax ñooñu ni ñu koy defee nag, rawatina di ko jaarale ci média yi, te nag bëriwuñu, amuñu solo.
Victor Ciss moom bokk ci syndicat bi nee na nag kër ga na muy doxee nag fi mu ne nii baax na, wuute lool ak ñeneen ñi nga xam ni ñooy wër di wax li ñuy wax. Ñu déglu ko ci moom Victor Ciss ci jokkoom ci téléphone beeg Mamadou Omar Ba.
Collectif boobu engagé wul les agents de l'ENAMC. Ay quelques nit ñoo fa nekk rek, du enseignant permanent yi, du yeneen agent administratif yi ak yeneen animateur culturel yi aussi ñoo ci bokk. Benn groupuscule la rek. Accusation yi nga xam ne moom la ñuy def, jubluwuñ ci dara lu dul yàq ak saboter moo leen tax a jóg. Te ñun en tant qu'enseignant ñu ngi leen di xamal ne béréb bi nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee, structure de formation lañ ko tuddee. Donc structure de formation buñ koy wax à côté pédagogique, jàngale moo tax ñuy wax. École la, te école jàngalekat ñoo war a nekk école ak ay élèves. Li nga xam ne moom la ñuy wax dëgg rek laluwu ci, yàq moo leen tax a jóg. Te ñun incha Allah bu ñu Yàlla maye, képp koo xam ne moom wax nga ci loo xam ne leeru la, dinañ dem yoon, te boo demee yoon nga mën a justifier li nga xam ne moom nga wax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Def xaalis nag ci soins infirmiers yi ak jàppale leen ñoom infirmiers yi ci seen bopp mooy li nga xam ne nag waxtaane nañ ko tey jii ca Kaolack ci bis bi nga xam ni ci la ñu doon màggal seen métier di Journée internationale de l'infirmière. Ñu daal di ci profité nag sàkku ci kilifa yi ñu daal di réglementer secteur bi ba kum neex rek doo daggee fu la neex bëtt daal di dugg ci biir, defar leen ab ordre national des infirmiers ngir assainir profession bi, ngir loolu nu wax léegi kon bañ a mën a am. Bi ngir loolu nu wax léegi kon bañ a mën a am. Ndaje mi ca Kaolack, Fatou Mbow.
Réglementation liggéeyum infirmier nag nekk na lu jaaxal kuréel bi ëmb infirmier yi nekk fii ci Kaolack. Ñoom ñi nag ñu ngi wëy ba tey ngir ñu jëmmal lii di Ordre national des infirmiers, comme nu ko seen njiit di Mouhamadou Nourou Sow daal di xamle.
Boo duggee hôpital, mënuloo xàmmee kan mooy infirmier ak kan moo ko nekkul, parce que da ngay faral di gis ku sol blouse rek ñu ne la docteur. Donc li ñuy njëkk a ñaan, di ko ñaanaat te yàgg ko ñaan, mooy ñu mettre en place l'Ordre national des infirmiers, parce que tey réew yu bëri yu ñu wër am nañu ko. Ordre boobu mooy tax ba ñu mën a xam kan mooy infirmier ak kan moo nekkul infirmier, kan moo war a def lii ak kan moo warul def lële.
Niki noonu, ngir gën a ñoŋal nat wàllum paj bi nat, jaadu na ñu daal di organiser ay examen de certification saa su nekk ngir ñu amal ay liggéeykat yu xarañ, buñ sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom.
Il faudrait que ñu continuer di def examen de certification. Donc ñun suñu position du nekk lu dul rangé wu ci loolu nga xam ne moom mooy association bi li mu bëgg. Donc loolu ay jafe-jafe la yoo xam ne bëgg nañu ñu jàpp si, jàpp ne loolu mën na am njeexital ci faj bi nga xamante ne dañ koy def au niveau des populations.
Kuréel bi ëmb infirmier yi nekk fii ci Kaolack nag daal dinañuy màggal niki 25 fan ci weeru mai bi lii di Journée internationale de l'infirmière, mu nekk ab prox ndoll ñi nekk ci wàll gi ngir ñu ñaawlu anam yu ñuy recruter personnel yi ci bërëbu fajekaay yi.
Ñun li ñuy wax ak li ñuy plaider newut simplement pour travailleur santé wala pour infirmier, mais pour également population bi la.
Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Biosen usine la boo xamante ni lu mat 180 nit lay employé. Moom nag mën naa transformer lu toll ci 4 tonnes ci wàllu pepp ci wàllu kon bis bu Yàlla sàkk. Di unité industrielle boo xamante ne nii nag céréales locales yi nag ci la jublu. Directrice bi nag daal di bëgg nag fi mu ne nii kilifa yi jàppale xeetu petite et moyenne entreprise yu mel noonu, ndax néew nañu doole te mën nañu itam jàppale nit ñi bu baax a baax ñu am lu ñuy jàpp ba di ca am dara. Ñu ko doon inauguré nag ci teewaayu ministre secrétaire d'État développement PME PMI yi. Ñu déglu ci Salamba Diène, moom mooy directrice Biosen, ci micro Aminata Ba.
Entrepreneuriat ci boppam moo yombul Sénégal. Kédougou la ñu commencé ci transformation buy. Ma gis leen ñu doon dëbb buy ndeysaan à l'époque. Man laa joon benn financement USAID pour ñoom, pour jigéen ñi. Ñu utal leen machine foofu lay Kédougou pour ñu mun a bu ñu defee seen corvée journalière ba pare mun a ñëw am machine bu leen di permettre daal ñu gaaw ci transformation bi, bañ a di dëbb journée gi yëpp. Def nañu ay salons internationaux yu nga xam ne ça nous a permis ñu convaincre clients yi. Mu ngi doon unité bu nga xamante ne dañu déparé ci jigéen ñi doon liggéey totalement à la main ak loxo. Ñu jóge foofu utal leen ay machine de transformation semi industrielle yu ñu defaree fii Sénégal. Ñu jóge ci loolu jaar ci li ñu ngeen gis fii tey ci usine bi. Mooy lan? Mooy jàll nañ ci 600 kilos par bés bu ñu mën a def.
Ba 4 tonnes par jour. Unité bi permettre ñu mun a arawee machine totalement, nga xamante ne jigéen ñi dootuñu sonn, parce que metti woon na loolu bu njëkk. Loolu la ñu def tey pour permettre tamit ñu gën a mun a jaay, parce que Biosen amoon na problème mu capacité de production, maanaam offre bi mënul woon satisfaire demande bi. Donc loolu la ñu bëggoon a régler ak lii.
Ñu wax ci ñi nga xam ne dañoo migré ji woon ba dellu si nag ca diwaanu Kaolack. ARD di Agence régionale de développement moom bëgg na daal def seeni mbir nag farataam joo xamante ne nii nag kenn du leen fàtte. Loolu dañ ci ànd ak waa OIM di Organisme international des migrations. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne nag bi ñu ñëwee ak léegi recensé nañ leen ci région bi yëpp. Ndaje mi nag ma nga amoon foofee nag ngir waxtaane yoon yoo xam ni noonu la ñuy def nag, rawatina ci nu ñuy def ba wutal leen suuf soo xam ne dinañ ko mën a liggéey. Mahmoud Diop mooy directeur général Agence régionale de développement. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Dañ gis ne ñu tukki ñu bëree bëri dañ leen refoulé ñibbisi, mais ñu bëri bu ñu ñibbisi daanaka duñu àndewaale dara. Fooy dem Europe métti na, fii tamit métti na, mais pexe yaa ngi fi. Pexe dañ koy partagé ak yéen. Moo tax tey région bi daanaka ñëpp a ngi fi, les services de l'État ñi ngi fi, projet programme yi, association migrants ñi ngi fi ak migrants de retour yi ñi ngi fi. Ñoo xam ne dañuy déglu, ñu wax seen i xalaat, seen i jafe-jafe. Suñu paree, suñu gis-gis ñun ARD mooy accompagner la région mu am benn plan programme de réintégration. Bu amee plan, en réalité mairie ñoo joxe suuf yi. Donc accès de suuf bi peut-être mu ngay laaj lu bari, mais bu dee hectares yu ndaw yi, yaakaar naa ne ñoom bu ñu organisé woo dem gisi mairie yi, foofu lañ dëkk, war nañu mën a am suuf. Ci wàllu financement aussi, xam nga financement état mu mënul dajal ñëpp, mais loolu c'est relativisé. Pour man mën nga am benn 100 000 francs liggéey ci. État bi mënul satisfaire demande bi yëpp. Ku ci nekk nag, état bi loo xam ne defal na la ko mooy andi na la fonctionnaire wax ne mën na laa waxal. État bi bu mën na nekk des leviers de développement territorial de la région, parce que ñu si bëri am nañ xam-xam te am nañ aussi man-man bi te am nañ aussi ay pexe. Bu ñu boolee loolu yëpp, yaakaar naa région bi dina ci bénéficié wu. Nombre bi nag dafa bëri, parce que migrants de retour, je pense que base bi bëri na, parce que chaque fois retour bu ñëwee dañuy jaar ci ARD bi, jaar ci BAOS bi. Mais je pense que demande bi bëri na, mais quand même ñu ngi ci pexe yi pour ku ci nekk, selon bu ñu la defalee interrogation, defal la benn situation de référence, nañ xool benn plan d'accompagnement personnalisé bu ñu la defal pour nga mën a am dara toog te doo demati.
Université Alioune Diop bu Bambey moom tey jii nag la doon sargal 30 médecin yu bees yoo xamante ne ni jot nañ seen lijaasa gannaaw bi ñu leen formé ba noppi. Mu nekk nag première promotion ci wàllu médecine boo xam ne nag ka sancoon université ba foofee nag di professeur Lamine Gueye moo sanc nag faculté de médecine. Moom teewe woon na ko, ñu fekk ca nag Babacar Diouf.
Ñu toll ci 30 médecin yu bees yu nga xam ne ñu ngi leen di door a génne ci formation bi ñu nekkoon ci université Alioune Diop bu Bambey. Professeur Ousseynou Ka mooy directeur faculté de médecine bu Bambey.
Vraiment, au tout début, affaire bi c'était pas évident que ñu egg ba fii. Mais parce que c'était dafa amoon ay jafe-jafe yu bëri, mais avec engagement en corps professoral bi, avec leur persévérance, avec leur abnégation, vraiment def nañu tout pour que vraiment ñu egg ba ñu génn en première promotion bi.
Projet bi nag, ki ko xalaat ba taxawal ko du kenn ku dul recteur bi nga xamante ni moo fi nekkoon ñetteelu recteur di professeur Lamine Gueye. Professeur Ibrahima Faye, directeur université Alioune Diop bu Bambey.
Baax boo xamante ne ñoom ak seen ay collaborateurs def nañ ko pour que étudiants yi mën a terminer leur cursus pour ñu célébrer journée bi. Dañ ci am kontante bu baax parce que organisation journée bi dañ ci gis communauté scientifique, waa médecine yëpp ñëw accompagner. Homonyme bi li ñuy wax, homonyme bi ñëw nekkoon aussi initiateur bi mu fiy nekk comme recteur université Alioune Diop de Bambey.
Promo bi nag di wone rek ne fii ci université Alioune Diop bu Bambey, excellence maanaam xarañte daal dañ koo def mu di seen yëf. Ousseynou Ciss bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy door a pare seen formation.
D'abord suñu borom, léegi nag li si des mooy di concentré aussi stage yi nga xam ne moom la ñuy def si hôpital yi, waaye également di waajal suñu thèse bi nga xam ne daf ñuy permettre ñu am benn lijaasa bu ñuy wax doctorat d'état en médecine.
Ñu formé leen diggante Bambey ak Diourbel. Étudiants yi seen stage pratique ci structure sanitaire yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi lan ko doon defee. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Li ci gënoon a fees kon bokk na ci syndicat SELS mi ni dina porter plainte alxam altine ak jàmm gannaaw agression yu bëri yi dal ci kaw enseignants yi ba am ko ci faatu woon te diwaanu Kees.
Am kuréel gu juddu di xeex ngir imam Cheikh Tidiane Ndao, Bassirou Diomaye Faye, président de la République, daal di koy bàyyi gannaaw nag bi ñu ko yaayee ba daal di koy dugal ci kaso bi ci mbiri góor jigéen yu mu joxar bi woon Ousmane Sonko. Meeru Yëmbal Nord Babacar Ndaw, 36 conseiller ñoom ñooy ñaawlu nag ni mu yore maire bi, xaalis bi ak suuf si. Ci kanam tuuti basket.